Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi day dafay ñëw rek jëm ci koo xam ne bëgg na fu mu toll, fu mu dugg, fu mu dem, ñu xormaal ko, jox ko gëddaam, jox ko cëram, respecté ko. Dafay am habitude mu mokkal aaya alquran bi. Aaya alquran bi su ko mokkalee, buy dugg këram mu wax ko, buy dugg biroom mu wax ko, suy dugg ci otoom mu wax ko. Maanaam mu def aaya alquran bi rek, fu muy dugg rek tari ko. Aaya alquran bi mi ngi nekk ci surat 17. Surat 17 mooy suratul Isra yi, ci aaya 80 bi, 80e aaya bi mooy: waqul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasiran. Fu muy dugg rek mu tari aaya boobu doog a dugg. Bu dee këram la, bu dee biroom la, ak fu mu mën a dem, mbooloo mu mën dem, fu mu dem, incha Allah bu ko defee dinañ ko jox xorma te kenn du ko fa toroxal, te dina fa jëlee daraja. Xaji Babacar.
Jaajëf oustaz Mor, ba ëllëg geneen ak yóbbal incha Allah.